Balay sa ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel ci bés bi. Nga ñëwaat ci tuuti rek, ndax xam na ne temps amul te première bi Ousmane Sonko départ na, jógee na foofee nga xam ne moom mooy ca këram ngir utal si fi nga xam ne mooy ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Bés bi ni mel, yaa oustaz wala yaa imam, lan nga ñu ci mën a wax ak itam lañ ko jot a dund mu metti lool itam?
Waa, xanaa di wax rek ne xëy na amuñu lu ñu neex, amuñu lu ñu neex mooy ay nit yu doon xeex, di xeexal seen réew, di xeex ngir dëgg, ba tey ñu ñàkk seen bakkan. Ndax tey su ma gisee image bi rek, sama yoon xañ day waaju tuuru, parce que nekk na loo xamante ne lu metti la. Ndax ñooñu noonu, man à chaque fois rek ci ñooñu noonu man laay xool. Kon ñun amuñu loo xamante ne lu ñu neex la, parce que ñi faatu la. Ndax damaa xamante ne loo xamante ne sa loi dëkk moo la ko may, sa règlement moo la ko may ngir nga wàcc ñaxtu, manifesté wu légalement, ñu war laa mën a encadrer, war laa mën a sàmm ba nga xamante ne dara du la dal. Yow yoroo fetal, yoroo jaas, yoroo paaka, yoroo dara, nga jàkkaarloog ay nit yoo xamante ne ñu jàkkaarloog yow, jël bal dóor la ko, loolu lu metti la. Kon ñooñu tëdd tey war nañoo mën a tàlli, te lii tax ñu tàlli rek mooy ñu àtte leen ba nga xamante ne dina xam dëgg fan la féete, ba verdict am, bu ko defee ñu mën a tàlli. Di masawu bu baax a baax nag ñi nga xamante ne ñoo ci blessé, ndax am na ñoo xamante ne làgg nañ ci, am ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen ngóora, am ñoo xamante ne maanaam seen tànk dagg na ci, am ñoo xam ne seen bët ñàkk nañ ko ci, ñeneen ñi tëdd dund ci ay torture yoo xamante ne mosuñu koo dund, am ñoo xam ne tëj nañ leen ci kaso. Kon ñooñu ñëpp dañ leen di masawu. Waaye nag di santaat Yàlla bu baax, di gën a amaat xel mu dal, di gën a amaat yaakaar ci kan Sidna Ousmane Sonko, parce que xam nañu ne lim digle woon ak ñun dina ko def, xam nañu ne fàttewul nitam, xam nañu ne nit ko gore la, xam nañu ne bis bu sunu borom defee fii président Diomaye nekk mu nekk fa, man gëm naa ne sunuy ronxañ dina fer. Man ne samay ronxañ Ousmane Sonko rek moom ko mën a feral, loolu laa gëm. Kon damay ñaan Yàlla na sunu borom gën koo jàppale, Yàlla na sunu borom gën koo dooleel, Yàlla na sunu borom gën koo may xolub muñ, ndax fi mu jëm dina metti, dina metti trop trop ci loo yaakaarul nag. Waaye Yàlla na ko Yàlla gën a may xolub muñ ba mën koo dékku, ba nga xamante ne ba jafe-jafe yi yëpp ñëwee dina ko mën a dékku ba génn ci, ba mën a feral sunuy ronxañ. Loolu lañ koy ñaanal, ndax lii mu def nii xëy na waroon naa am bu yàgg, waaye xëy na fi ñu fekk réew mi ci dëkk bu méttee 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 méttee, dëkk boo xamante ne yàq nañ ko ci lépp nag, ci jikko yi, ci injustice, ci sàcc alal réew mi, ci def loo yaakaaru rek réew mi maanaam egg na fa. Ñu ñëw bëgg a jubanti, woote jub jubal jubanti di defaraat. Loolu moo tax ba tey jii lii amul woon. Waaye man gëm naa ne bu ñu fekkoon réew mi ci yoon mu tegu ci yoon, li ñuy njëkk a def mooy xool ñi faatu, xool ñi ñu jàppoon, xool ñi ñu tooñ, ñu jéem a jubanti loolu ba di soog a jublu ci leneen. Waaye nag dañu gën a dalal xel yi, gën a amaat yaakaar, gën a tamit wóoruwaat ki ñu àndal, xam ne duñu trahir mukk, duñu wóor mukk, te it duñu wax lu mu dul def mukk. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale muy Sidna Ousmane, Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw ba fi mu ñu bëgg a jëmee daal ci wàllu politique, ci wàllu développement, ci defar réew mi, suñu borom may ko lu kawe njortam. Te it am nañ ci yaakaar, waaw, te it am nañ ci yaakaar, waaw. Jërëjëf, sunu xol sedd na lool, jërëjëf.
Jërëjëf Balaye sa si laa ngi indi keneen. E Daoud, viens. Bu ko defee, ah, chef bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ayca, toogal ni Alaaji Mara. Waaw, d'accord.
Ñëw naa sama kër quoi, fii moom mooy sama kër, wax dëgg Yàlla. Nan lañ koy defee nii ah?
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Non Sila, non, naa ko jégal Sila, bàyyil ma toog nii rek. Sila, non, non, bàyyi, waaw, joxal Sila. Sila du ma ko sonal, Sila moom sama waay la.
Bàyyi ma jóg teel la drapeau bi.
Ayca, non, duñ la sonal Sila, jàmbaar ji ndeysaan, macha Allah. Ñi ngi gis seen liggéey bu rafet, laaju leen ma sax, damaa soob rek ta ñëw rek tàmbali nag, wax dëgg Yàlla.
Alors, sa jàngat ci ndaje bi nga xam ni Ousmane Sonko daal dina koy sàkku, ñu fas yéene waxtaan ak ñi nga xam nag ñoo lor woon ci manifestation yi fi xewoon 2021 jàpp ñi nga xam ne nag mooy 2024, waaye aussi bi leen ndaje famille ñi nga xam ne nag ñoo di martyrs yi, maanaam ñi ñàkkoon seen bakkan, dinañ ko daal teewee aussi.
Ah, mu nekk lu am solo loo xamante ni président Ousmane Sonko, dama jàpp ne sama gis-gis ak sama xalaat, daa muñ ba sonn, il faut que mu leeral li nga xam ne moom moo fi nekk.
Te it daa wax ba sonn, il faut que tamit mu leeral li nga xamante ni moo fi nekk pour patriotes yi xam ne képp ku doon xeexal Sénégal, rëcc woo li la taxoon di xeex pour Sénégal, te xam ne yaa ngi si yoonu ndam. Man dama jàpp ne projet bi, képp koo xam ne yaa ngi si, da nga nekk si yoonu jihaad. Jihaad boobu nga nekk nag, xamal ne mën nga see daj lu ne, xamal ne mën nga see gis lu ne, ndax président Ousmane Sonko waxoon nañu ko, ne woon nañu 2024 dina metti, 2025 dina metti, ba si 2026 nañ xam ne dina metti. Kon loolu noonu mu ñu waxoon, dama jàpp ne ngëm-ngëm moom ba tey moom moo si nekk. Lan moo waral loolu rek? Mu ne gis nañ ne Sénégal ñi fi nekkoon 1960 ba léegi, niñ ko waroon a développé, niñ ko waroon a doxalee, doxale wuñ ko. Ana lu waral loolu? Mooy di muucu derelu askan wi, di lekk alalu askan wi. Moo tax tey jii ñëpp gis kàddu dëgg yi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko di wax, di ko chaque jour mu di si wax guddi ak bëccëg. Looloo tax askanu Sénégal bi yëpp ñëw dëggmal ko, ne ko yow la fas yéene ñoo ànd ak yow si li nga xamante ni moom nga bëgg a doxal Sénégal, si li nga xamante ni moom nga bëgg a soppi Sénégal. Léegi comme par exemple détenu yi nga xamante ni yaa ngi ko tudd léegi, seen famille ñëw, mooy Ousmane Sonko, xam naa ne di leen wax ne lam leen waxoon ba tey delluwu si ginnaaw, taxawaay ba mu amoon ba tey, xam leen ne delluwu si ginnaaw. Xam leen ne daa am koo xamante ni dafa am si moom yaakaar rek, dénk ko mbir boo xamante ni moom moo war a ñëw doxal ko, te kooku lépp si ay loxoom la nekk. Kooku bu ñëwee ba si biir nag, xool la ko neex mu bëgg di ko doxal, bu boobaa tamit dina waat njabootam, wax leen ne ah, li ma bloqué kat lii mooy sama jafe-jafe, mais réew mi laay liggéeyal, fas yéene naa bokk si ñiy développé réew mi, fas yéene naa bokk si ñi nga xamante ni ñooy soppi réew mi. Taxawaay boobu la président Ousmane Sonko am.
Alors donc bii dina nekk ndaje bu am solo. Ñu ngi fi doon xaar président Bassirou Diomaye Faye, mais malheureusement du ko teewee.
Non, garaawul, amul benn problème. Bassirou, yal na la Yàlla jàppale, may la ndam si projet bi nga xamante ni yaa ngi si pour fas yéene see ànd ak Ousmane Sonko. Man dama lay woo, dama naan la duñ la boddi ñun, ndax waruñ laa boddi, mais yow yaa war a am fit, am fulla, am fayda, dellu si li nga xamante ni tey moom la la patriote yi di woo. Yow yaa war a am fulla ju mat sëkk. Ñi nga xamante ni dañ lay ñëw di la nekk sa wet, di wax li leen neex, di xool seen intérêt personnel, nekk fi 1960 ba léegi, lu ñëw ñu buruxlu ànd ak yow, xamal ne ñooñu noonu tey bëgguñ la. Ñi la bëgg ñooy ñii, ñi la bëgg ñooy patriote yi doon ànd ak yow, ngeen di dàqante, xeer yi saf muy metti, ngeen di dàqante tey ba Yàlla dogal nit xool la yow, doy loola ngir lan tudde nga ko doom, ñu ñëwaat nga tuddewaat ko yaay. Beneen bis topp yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga ne ko siège bi ma toog yéene naa la ko yow Ousmane Sonko. Kon bu ñu demee ba si biir ngay doxalee nii, ana lan fan nga nar a jëm, ana lan nga nar a xalaat? Ñun de duñ bàyyi Ousmane Sonko, ñun de danañ jàpp Ousmane Sonko, boo xam dañuy mëq xeer wala ñuy mëq suuf, danañ jàpp président Ousmane Sonko, fas yéene ànd ak moom te bañ a jiital intérêt personnel. Buñ ko jiitalee rek dina doon loo xamante ne lu ñuy gaañ la. Drapeau national bi, yaakaar naa naa la bàyyi sax nga ñëw si léegi, nga laajaat li nga bëgg a laaj balaa may ñëw si drapeau national bi. Xam naa ne yàgg yàgg di nga si ñëw.
Exactement, daanaka sax foofu sax laa bëggoon dugg ak yow, muy drapeau bi. Pourquoi à chaque fois bu nu gisee li nga xam ne nag moo di Mara ci genre ndaje yi mu yor li nga xam ne nag mooy drapeau national?
Si la Ousmane Sonko dafa bëgg drapeau, te ñun nit ki boo ko bëggee da ngay xool lan la gën a fonk, lan la gën a bëgg, nga daw wuti sa katamu ko te ànd ak moom. Drapeau nag sénégalais yi bëgguñ ko, maa ko wax ñëpp di ko dégg, sénégalais yi bëgguñ drapeau. Sénégalais yi majeure partie bi yëpp laa la wax, genn wàll gi bëgguñ drapeau, gëmuñ drapeau. Xam nga leen lañ gëm? War seeni 4x4 di faj seeni soxla. Bëri na ñoo xamante ni da ngay dem seeni ministère wala seeni école wala nangam, nga fekk drapeau ba tilim, salte, xotteeku. Mais pourquoi pas ñun mënuñu fonk suñu drapeau? Lan mooy problème bi? Lan mooy tere ñu mën a dem ci DMTA wala ñu def budget école yee ngi fi, ñu xool nan la ñuy def ñu ñuy sàmme suñu drapeau? Mais déedéet, fonkuñ ko. Xam nga lan la ñuy jënti? Ndaje yi am, ñu jël ay millions def si, wala ñu jël ay milliards def si, te milliards yi fi mu waroon a dugg si drapeau national bii la war a dugg. Américain bi dafa fonk drapeau am, dafa yëkkati drapeau am, respecté ko, yëkkati ko ba si kaw, adduna bi yëpp fonk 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 américain yi. Li ko may lan la ko yóbbu fu mu àgg mooy drapeau am daf ko fonk. Drapeau dafa bëri ay màngara yu si nekk, boo ko soxlaa tamit ñu jox la ko, ñu wax la li muy tekkee lépp loo si soxla ñu wax la ko. Tey jii li ñu ko may mooy président Ousmane Sonko la ñu gëm, ànd ak moom, gis yoon bi nga xamante ni fi la tegu, mu wan ñu ko, ñu fas yéene see ànd ak moom ba tax ñu dem ba mu jaral ñu ñu dem def si formation, ba mu jaral ñu créer si ay mbir yoo xamante ni lu mësul am si Sénégal la. Kon taxawaay boobu ñu am, fas yéene ñu see dellu ginnaaw. Lii may wax ak yow muy DG yi, Muy ministre yi, muy képp koo xamante ni ku mu mën a doon, man mii di wax ak yéen, bu leen xalaat mukk ne déposé wu ma leen. Damaa déposé, jaar fi ma war a jaar. Ministère de éducation jaar naa fa, ministère de sport jaar naa fa, yóbbul leen ay papier, mais lijjantiwu leen ñu, faalewee leen ñu. Suñ mbubb yu xeebu yi nag ngeen gis, mais li ëpp doole si Sénégal maa ko yor. Li ëpp doole si Sénégal man maa ko yor di ko yëkkate, te kenn mënu si dara, te du ma si dellu ginnaaw. Ba léegi mënuma am sax recevoir. Lan mooy seen problème ñun ak patriotes yi? Yéen ñun ak patriote, lan mooy seen problème? Man lii ma yor titre laa yor, man lii yëkkati Sénégal laa yor. Lii bu doon beneen réew wala mu doon ñeneen, danañ ma am foo xam ne danañ ma fekk, du ma dem sax benn jafe-jafe. Mais ñun ñi ngi dund précarité yoo xamante ne duñ ko wax nit bu gàtt Yàlla bind, mais duñ mas a dellu ginnaaw ndax Ousmane Sonko moo ñu ko jaral. Ñun Ousmane Sonko lañ dëgmal, Ousmane Sonko lañ gis, Ousmane Sonko rek la ñuy xool. Lii ñuy yëkkati nag, drapeau national lan lay symbolifier? Ma leeral la ko. Gis nga lii dañ koy wax xonq, xonq lañ koy wax. Ñu olof di ko wax xonq, tubaab di ko wax rouge. Ñu ne la rouge bi lan lay signifier? Rouge bi li muy signifier mooy dañoo xeex pour nooteel jeex. Xeex boobu ñu xeex nag pour nooteel jeex moo tax patriotes yi tey ñu ñëw fii di rendre hommage ñi nga xamante ni tey dañ doon xeexal seen drapeau national bi. Am koo xam ne drapeau national la yor, ñu jàkkaarloog moom, xool ko ba mu neex, ñu visé ko bal, wàcce ko. Xam nga ne ka def loolu xamul valeur drapeau. Beneen bi si topp, nga ñëw si lii nga xamante ni moom mooy vert bi. Damay jéggi zone bi ñëw si vert bi ndax nit ñi comprendre li may wax. Vert bi lan lay signifier? Naataange lay signifier, gàncax lay signifier, la verdure si tubaab moom lay.